Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala?
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dootul ma neex lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info. Tey nekk mercredi 16 août 2023, ñu indi leen seen revue des titres, njëkkee ko ci li nga xamante ne moom mooy suñu làmb. Ñu gis nag waa Jàmbaar dévoile son programme 2023 2024. Jàmbaar daal seen programme lañ teg ci 2023 bi 2024. Zos Ada Fass mu nekk combat boo xamante ni en octobre lañ ko bëgg, Lac de Guiers Siteu en novembre. Mu nekk nag combat derby yoo xamante ni octobre ak novembre, nee naa leen ça va chauffer ndax combat yu mag yëpp ci lay am. Mais gis nañ démb ki nga xamante ni moom mooy Zos ak Ada Fass jàkkaarloo fee ci Jàmbaar. Ki nga xamante ni moom mooy Talfa mu nekk vainqueur ki nga xamante ni moom mooy Mbaytin. Ah, moom nag la ñuy wutal ki nga xamante ni moom mooy adversaire Talfa gamer bi. Gars yi nag neeñ adversaire lañ koy wutal, comme que adversaire lañ koy wutal, xam naa naqale yaa ngi fi, mais xaw ma nag Talfa kan moo koy jël ndax instant bi mi ngi ci dynamique boo xamante ni macha Allah. Buñ jógee foofu, Sa Thiès n'écarte pas Franc, prêt à négocier si on met le prix, ndax dégg nañ keroog bañ ko laajee ci ki nga xamante ne moom mooy Franc, mu ne pare naa pour bëreeg moom, waaye si fekkee bu fekkee dañ may fay cachet bu ko jar. Bu ñu nee nag cachet bu ko jar mooy Sa Thiès bañul benn yoon ni day bëreeg Franc, waaye nag wax dëgg Yàlla li muy laaj moom mooy cachet. Suñ nee cachet nag mooy xaalis bu takkoo takku. Buñ jógee foofu, démb li nga xamante ne moom mooy journée Pape Thialis Pape Thialis mu nekk Leewtoo production. Gannaaw nag boo combat doom dangu ak Fils de Balla avorté, moo tëggoon nag combat bu neex booy ñàgg ak ki nga xamante ne moom mooy Tigre Junior. Mu nekkoon combat boo xamante ne nag ñëpp ñu ngi ci doon xaar li nga xamante ne moom mooy retour Tigre Junior, mais malheureusement gis nañ ki nga xamante ne moom mooy booy ñàgg da ko dóor mu daanu. Buñ jógee foofu nag, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Gannaaw nag bañ defee fan yi di lancé si li nga xamante ne moom mooy seen missile, mu nekk combat boo xamante ni waa Médina, Fass, Gueule Tapée ñëpp ñu ngi koy xaar. L'enfant chéri de Soumbédioune nekk doom ci Père Kaïré, mais ki nga xamante ne moom mooy Zarko, depuis nag ba mu jógee voyage ba tey gis nañ ci dynamique de victoire yi mu toog. En tout cas mu nekk combat boo xamante ne ñëpp ñu ngi leen ciy xaar, muy combat Ibulaay production. Loolu nag mu nga am ca 17 décembre. Mu nekk combat boo xamante ni nag combat àdduna la, ndax ñoom ñaar jaay nañ seen combat. Bu ñu jógee foofu, mu nekk am combat boo xamante ne moom mooy Ousmane Gandigal ak ki nga xamante ni moom mooy Abdou Gueye. Loolu nag ma ngay am tey jii sa mercredi, mais nag combat boobu à la mémoire de Serigne Modou Niang la. Serigne Modou Niang la ñuy dippee li nga xamante ne moom mooy combat boobu, di ko ñaane Yàlla fi mu tëdd dàqal ko fu mu jóge. Su ma jógee foofu, gis naa ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2, gannaaw bu ko Lirou Diane tuddee li nga xamante ni moom mooy doomam la monument di Guédiawaye, di ko félicité waat bu baax a baax. Balla Gaye 2 daal Lirou Diane tuddee na ko doom, mu nekk doom boo xamante ni doom bu neex ci xolam, kon ni mu koy waxee. Gis nañ tamit ba tey ki nga xamante ni moom mooy Fils de Balla. Fils de Balla, réconciliation ratée entre Balla Gaye 2 et Fils de Balla. Gannaaw bañ leen bëggoon a jubóole, gis nañ daal jubóo boobu mujj a antu. Gis nañ tax ki nga xamante ni moom mooy borom soow mi di Boy Diop, gannaaw ba mu defee dem open press boo xamante ni macha Allah, Boy Diop daal démb waa yëmbal benn baraak pour ñoom ñëpp wuy si nañ ko. Waaye ba tey Khadim Ndiaye gis nañ ko irruption chez Lirou Diane. Khadim Ndiaye démb mu nekk loo xamante ni barki démb dafa betti àdduna, ndax ñëw nañ mu débarqué ci li nga xamante ni moom mooy ci ngénte bu Lirou Diane bi. Gis nañ ba tey Sa Thiès n'écarte pas Franc, mais nag ci ay conditions am la ko teg. Ba tey buñ gisee, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Sëy Jàmbaar wala bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Jona. Loolu combat boobu ba tey le 27 lay am, mu nekk ci journée Ibulaay production. Gis nañ tamit ki nga xamante ni moom mooy accord moral entre les deux camps. Jàmbaar cherche ba tey un adversaire. Talfa nag gars yi ñu ngi koy xaar de, ndax Talfa gamer boobu keroog dafa géem loo xamante ni gars yëpp foogee wuñ ko loolu noonu. Ñu gisaat ki nga xamante ni moom mooy ba tey victoire Bébé Diène, 3 minutes 13 secondes. Bébé Diène signe le plus beau geste Technique de la saison. Mu nekk combat boo xamante ne daf ko bëre bëre bu extraordinaire, bëre feeñ na ci, prise feeñ na ci, lépp feeñ na ci, muy l'enfant chéri de Soumbédioune. Bébé Diène nag, instant bi am na ay adversaires yoo xamante ni ñu ngi ko koy wutal. Waaye su ma jógee foofu ba tey, waa suñu làmb li ñu génne mooy Bébé Diène ba Baye Mandione ci li nga xamante ni daal mooy prise ba, ci technique ba ak ci daan bu rafet bi. Li moo nekkoon seen revue des titres. Di xaar léegi kon ni ma koy waxee ni gars yi, man ak Ouzin ñu jàngatal leen ko lépp muy leer. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info. Gannaaw bañ leen indee seen revue des titres, ñu indi leen ci li nga xamante ne moom mooy si jàngat bi, kon niñ koy defee à chaque fois. Démb nag yéen ñu doon xaar, mais démb férié la woon, looloo tax indi luñ leen li nga xamante ni moom mooy seen revue. Mais ba tey maa ngi ci ki nga xamante ne moom mooy Ouzin, suma confrère, ñu fas yéene leen jukkil li nga xamante ni moom mooy jàngat li suñ làmb wax. Ouzin, maa ngi lay ziar.
Fatma, maa ngi lay fay bu baax a baax, di leen ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne démb xam naa ne passé nañu 15 août bi. 15 août bi passé nañ ko suñu mbokk chrétiens yi. Defe naa ne démb gars yi suusal nañ ko bu baax a baax. Waaye mbokk yi, di leen jaajëfal rek, di leen wax ne namoon nañ leen, xam naa yéen tamit namoon ngeen ñu. Di leen gën a jukki li nga xamante ne mooy xibaar li xew suñu làmb, Fatma.
Ok, fi ñuy njëkkee mooy Jàmbaar. Jàmbaar dévoile son programme 2023 2024. Gannaaw ba ñu indee seen gala bu neex boobu ñu tëggoon jeudi passé, Zos Ada Fass en octobre, Lac 2 Siteu en novembre. Loolu daal la ñu jukkil ci li nga xamante ne moom mooy 2023 2024.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax waa Jàmbaar, ndax boo gisee ni nga xamante ne noonu la ñu tijjee ren seen saison, mu dox ci diggante ki nga xamante ni boo gala bi boog du moins dox ci diggante Garga 2 ak ambulance bu Thiès. Ah, ba jógee ci loolu nag, andi nañu ki nga xamante ni mooy Zos ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ada Fass. Def naa ni combat boobu amateur yi duñ ko bëgg. Gis nañu démb ñoom ñaar ku nekk wax na xas xasloo dama lay daan ba toog sa biir. Zos na ko dama lay daan jël bu rëy, Ada Fass na ko damaa namu top 5. Te Zos dama lay dugal top 5. Zos ne ko nag dinaa la daan jàngal la bëre. Ñoom ñaar dégg na la ñu waxante. Waaye loo ci mën a dégg mooy, Fatma, combat bu neex la. Octobre bii mooy ñi mooy kan?
Octobre.
Non, bu kii.
Novembre mooy Siteu Lac de Guiers.
Novembre Siteu Lac de Guiers. Mu nekk combat boo xamante ne nag combat bu bari coow la. Ndax ñu ci bari ne nañ Siteu warul woon jël Lac de Guiers. Ñu ci bari ne Lac de Guiers dafa def risque, bu ko Siteu daanee fan la jëm? Waaye loolu lépp tamit dañ koy bàyyi suñ kanam rek, ndax ñaari mbër yëpp ñoo ngi seen entraînement di waajal. Waaye loo ci mën a dégg mooy ñaari affiche yu doy waar lañu tëgg ñoom ñaar.
Affiche doy waar lañu tëgg. Kii di Ada Fass, gannaaw ba mu jógee ci défaite moom ak Zarko, Zos tamit ci défaite la jóge. Ada Fass démb li mu wax ñëpp dégg nañ ko, nee na ko da ngaa baax rek, maa lay daan Zos. Te gis nañ Zos nag, wax dëgg Yàlla, quoi qu'on puisse dire que ni dem na États-Unis, mais Zos ba ñu xamoon ak bii am na différence. Loolu mooy woon ni carrément Zos combat bi jaral na ko. Mais bu ñu jógee foofu ba tey, Sa Thiès n'écarte pas Franc, prêt à négocier si on met le prix, c'est-à-dire buñ ko joxee prix bu ko jar. Dégg nañ Sa Thiès keroog li mu wax. Bañ na ko sa diggante ak Franc, bañu ma bëreeg Franc, mais day fekk xaalis cachet bu ko jar.
Dafa bëgg a wax ne, Fatma, làmb boolewu leen. Parce que boo déggee ni mu waxee xaalis. Xam nga des fois mbër jël mbër ne xaalis sama boole ak moom, mais Sa Thiès ko déggee ni mu waxee, xam ne xaalis a koy boole ki nga xamante ni mooy Franc. Ba ñu bëri Franc, mais bu ñu laajee, bu ñu tegee ci table bi xaalis bu mu soxla, waaye xaalis bu mu soxla naka lay toll, looloo jaay laaj fi mu toll nii.
En tout cas daal gars yi nañ xaalis bu baree baree bari lay laaj. En tout cas ak luñ ci mënta xew daal, kon li mu wax rek, làmb daa am fu mu toll te combat coow la gars yi di taxawal. Loolu nag dégg naa waa jàmbaar ñu ngi ci combat boobu noonu ak ñeneen, mais nag lu taw xam yàggul, Sa Thiès dina bëreeg Franc wala du bëreeg Franc, l'avenir nous jugera. Bu ñu jógee foofu, mu am combat boo xam te ne derby Grand Yoff contre Médina, muy Zarko ak Diène Kaïré. Combat boo xamante ni dañoo jaay seen combat te dara xewagul. Loolu Ibulaay Production la, gannaaw ba mu war a ñëwee le 27 fee ci Arène nationale ci diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour. Mais combat bi moom dafa jaay boppam te dara xewagul, Diène Kaïré ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko.
Zarko nag, loo ci mën a dégg mooy retour bi dafa ñëw ba Baye Mandione daan ko. Ñuy déetawaay mu bu jël mbay guy gi. Defal mbay guy gi, ñuy déetawaay mu ne du ma génn Medina. Jël ki nga xamante ni mooy Ada Fass daan. Ñuy déetawaay mu ne du ma génnaat foofu, damay jël Diène Kaïré. Waaye diggante ma Diène Kaïré, est-ce que fa lay dalee bëgg ba bàyyi dugg Medina wala boog dafay continuer teg saison? Loo ci mën a dégg daal mooy retour Diène Kaïré. Retour boo am solo la war a doon, ndax Zarko loo ci mën a dégg mooy sonal na leen. Te gëm naa ne buy ñëw bii paa saw mbaam bi dina ko andi. Diène nee na ko doomu xalaatul sax laale la ma ko. Waaye gëm naa ne bu ñëw dina am saw mbaam bi. Waaye lan la Diène di imposer Zarko moo jaaxal ñëpp. Parce que combat loo ci mën a dégg mooy combat de force lay nekk fan.
Combat de force lay nekk. Diène Kaïré kon li mu wax nee na Zarko bàyyi naa dugg Medina, te Zarko nee na Tant que bëriwut ak Gris Bordeaux du am lu ko neex, ndax moom moom Medina. Mais daal loolu incha Allah dañ ci gën a débat man ak Ousin. Mais daal le 17 décembre daal combat la boo xamante ni nag ñaari guerrier yi, ñu xool nag kii ba xam da koy arrêté Medina, ñu xool ba xam nag Zarko moom moom Medina. Bu ñu jógee foofu, moom combat boo xamante ni démb la woon ci diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Tigre Junior. Yaa ngi woon arène nationale, combat boobu par KO la jeexee. Nu mu demee?
Fatma, combat bi boo gisee nu mu tuddee, Tigre Junior dafa desee concentré wu ci làmb ci. Ndax Tigre Junior ñëw na, macha Allah. Andi na mobilisation bu doy waar boo xamante ni mosuñu ko gis ci moom. Mu ñëw topp fougue de jeunesse bi, même bu ñuy sottee ko gàllaaj sax day daw di yëkkati mbooloo mi. Maa ngi naan ko concentré wul ci làmb ji. Mais Boy Niang mbër mu daa bàyyi xel la, ndax Boy Niang trois derniers combats yi mujjee bëri yëpp day dóor mbër mi ba arbitre bi nangu ko ci ay loxoom jox ko ndam. Démb nag boo gisee ni mu bëree ki nga xam te mooy Tigre, da koo cadré, di ko xool, di ko dóor, Tigre bañ a fay. Boo xoolee nag téq na ko ci tànk bi sax. Tigre fi mu taxaw la taxaw, mais coup yi Tigre jël moo bari ba tax ne da ko dóor ci manteau bi, dóoraat ko. Tigre yëngu, xam nga boo jógee da nga oyof. Bi mu ko enchaîné coup yi mu kaaw Fatma, dóor na ko ba mu kaaw dëbb, mu fekkaat ko fa, accéléré ko. Di wax na nag moom xale la boo xam ne xale bu jar a bàyyi xel la. Xam naa nag mbëri xamuñu ko. Mais mbëri li mu leen conseillé rek mooy nañuy seetaan làmb di xam mbëri yi ñuy jël bu baax a baax. Mais Boy Niang li ci kanamam na gën a neex, parce que mbër la boo xamante ni fi mu jógee sooy na, mais saa buy ñëw day mobiliser, Fatma.
Am na solo, ndax su ma juumul Boy Niang mi Njaga Caam Boston moo ko daana. Mooy caatu Boston.
Caat Boston, waaw.
Aha, su ma juumul combat boobu la mujjee bëre bat démb wala?
Ah, jàpp ma de, mais am naa xam naa daal ñaari combat am te ni moom bëri na. Ba adversaire yi abi leen nangu ci loxoom moom.
Aha, su ma jógee foofu ba tey, gis nañ Lirou Diane tuddee ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye doom. Loolu bettul kenn, ndax seen relation gis nañ ñu mel. Le monument de Guédiawaye tuddee daan sàjj gi doom, loolu moom àdduna ñëpp dañ na bettu leen, ndax liñ naan nit doomu aadama moom soo ko bëggee da feeñ ci lépp. Mais mention spéciale à Lirou Diane le monument, wallahi lazim, ndax li mu def ni néew na nit di ko def. Ngay défendre Guédiawaye, di défendre mbër Guédiawaye, tey bu turandoo juddu si digganteem ak Balla Gaye. Dégg nañ Balla Gaye li mu wax ne Lirou dépp ba mu nekkee xale la ko commencé tette ba tey. Ñu bari nag dañuy yaakaar ne ba mu déggee daal la Lirou di wax si moom, mais yàgg na koo tette di ànd ak moom éculoir. Kon loolu kóllëre la. En tout cas encore une fois daal ñu ngi koy félicité moom Lirou Diane, mais mention spéciale à Balla Gaye 2, parce que tam defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, moo tax ku la tuddee doom rek jikko jaa tax. Ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax. Mais gis nañ tamit ki nga xam te ne moom mooy Boy Diop. Démb dafa def open press, yëmbal ñëpp génn, mbër yëmbal yëpp gunge ko ba mu mujj gi dem nañ benn instant fi ñu ko defee mbooloo moom xaju fax, ñu arrêté open press bi. Boy Diop jeex jàmm, Boy Diop wane na boppam de ba jeex jàmm wane boppam Grand Dakar.
Waaw, jeex jàmm, xam nga jeex jàmm waa Grand Dakar, waa ñaari tali ñoo am ci moom yaakaar. Mboor yi defe naa ne du ñu tudd seen i mbër te boolewuñ ci ki nga xamante ni mooy jeex. Waaye loo ci mën a dégg mooy njool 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 mu sew mi, waa yëmbal dañoo am ci moom yaakaar. Waa yëmbal dafa am fu ñu ko teg. Te nag loo ci mën a dégg mooy combat bi ci la waa yëmbal di ko jàppee. Jeex jàmm combat bi ci la waa Grand Dakar, waa ñaari tali di ko jàppee. Loo ci mën a dégg mooy ñoom ñaar, Fatma, kenn du ci bëre ba nga ne ak cim lu ci mën a xew dinañ wane jom, fulla, fayda. Waaye loo ci mën a dégg mooy rendez-vous moom dinañ ko jox dimanche le 20. Defe naa ne comme ni leen ko waxee rek, képp koo xam te ñoo ngi arène nationale, defe naa ne espoir yu mel nii, bëre bu mel nii di nga ko yéex a gis. Le 20 nga koy gis te boo balaa nga koy gisaat déwén incha Allah.
Ak beneen bi mooy jàmbaar. Talfa la ñëwtal adversaire la gamer bi keroog mu tos toj na fee. Dem na beneen sant combat bi sax léegi Talfa, général Malika, Bulldozer, Alioune Sèye Junior dañ cee dugg. Kenn ku nekk wax nga jox sa morom. Góor a soog mu doon attaque boo xamante ni ñoom sax instant bi dafa amaat beneen tournure, mais gamer bi la gars yi di wutal adversaire. Adversaire kan moo koy jël moom gamer bi?
Ah, en tout cas loo ci mën a dégg mooy xam nga làmb léegi gox la. Xam nga Talfa bu jeex dee def open press, Talfa déplacé wu dem di wane ne sama deret la. Loolu jaadu na.
Dëgg la.
Mais tey Bulldozer moom xam naa ne du ci génn, ndax Bulldozer ak Talfa defe naa nii la.
Nee na xam lu mu wax gamer bi, nee na du game de. Bulldozer démb nee na.
Non, Bulldozer day teg xel rek.
Nee non, démb nag nee na rakkam dina moo ko dàq game de.
Non, Bulldozer day teg xel rek, xam naa ne il est mal placé pour mu
Non, maalu placé de, ndax nee na moom nee na li mu wax démb sax démb jël naa ko de.
Li may wax Bulldozer xam na, Talfa xam na. Waaye xam naa ne loolu.
Nee na gaynoo bi bokkul ci Diop 2. Loolu la wax de.
Ah, loolu la wax.
Waaw, nee na gaynoo bokkul ci Diop 2.
Non, nañ ko nangul parce que.
Man damaa bëgg sax ñoom ñaar ñu bëre da seen gaynoo bi dafa war a kii. Mën naa ne de kii taxawut waay.
Woo leen, boo leen woo leen ñu bañ ba tëdd ci ñaag bi.
Acca.
Waaye loo ci mën a dégg daal ba dégg ko ci mooy ki nga xamante ni mooy Sey Junior ak ki nga xamante ni mooy Général Malika.
Général. Armée.
Ñoom ñëpp li ñu def la ñu war a def, parce que nag boo amee xale boo xam te révélation nekk sa gox buy jóg, defe naa lii rek lañ ko mën a ñëw jàppale ko, assister ko, xam nga, dooleel ko, war na ko ñoo ngi si ginnaaw. Li ñuy def rek la ñu war a def. Waaye loo ci mën a dégg mooy bu ñu génnee ba génn, ba abi di tëj barrière yi, ba laaj leen ba xam pare nga, ba ne juge bi ba xam pare nga, ku ci nekk di nga xam ne sa yoon nekkul ci làmb ji.
Ah, doy na waar daal. Mais bu ñu jógee foofu, Ousmane Gandigal, Abdou Gueye. Abdou Gueye, loolu tey jii ci mercredi bi la, à la mémoire de Serigne Modou Niang. Su ma juumu ne drapeau Abdoulaye Wade la kon ni mu ko doon defee moom Serigne Modou Niang. Di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqul ko fu mu jógee bu baax a baax. Ndax chaque année day delloo njukkal Abdoulaye Wade. Lii mooy won ni carrément moom dem na, mais ba tey mi ngi suñu biir. Ndax gis nañ ni drapeau bi mu doon def, gars yi dañ koo delloowaat ak njukkal, mais loolu yëpp nag Serigne Modou Niang la gars yi di delloo njukkal ci mémoire am.
Waaw, jaadu na Fatma, parce que sëñ Modou Niang du ma nekk sax di cité, mais boo wax ku ci mel ni ay Guy gi, ku ci mel ni ay Zarko, bari na ci mbër yu bari yoo xamante ni sëñ Modou Niang moo leen génnee. Sëñ Modou Niang day tëgg dimanche bi, dimanche bi topp mu tëggaat la, dimanche bi topp mu tëggaat la. Te chaque dimanche sëñ Modou Niang bu fiy feesee day dem Tëngéej wala mu dem Bargny wala banlieue bi, Géejawaay. Sëñ Modou Niang daal na xale yu bëree moo ko ëpp, moo ko gënoon a ñor. Ba tax na nag gannaaw bu fi jógee, ñi nga xamante ne ñooy structure bi dañ leen di encouragé, di leen wax nañ gën a góorgóorlu. Xam nañ ne làmb neexul, dafa metti, mais nañ gën a jàpp rek te xam ne paa bi def na fi lu ne.
Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy suñ papa Sowru Fall, nekk manager. Dégg na ni ñuy wax ci combat bi, ah, borom sow meeg borom suuf si, te duma tudd seen tur. Nee na combat bi 50-50 la. Yow, combat bi 50-50 la.
Dama mos a dégg benn, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama benn patron, nee na Sénégal rek ngay gis làmb am ñu ne 50-50. Nee na làmb fu mu amee wala sport fu mu amee 50-50 amu fa. Parce que da ngay gis ci am 44 ans, mais des fois rafetal dafa, mais perso loo ci mën a dégg mooy sunu père la. Defe naa ne moom tamit buggul am neen nu mu waxee, moo tax mu ne 50-50 rek, mais man combat bi 60-40 laa joxe. Waaw.
En tout cas Combat cooli cooli la, damaa sonn.
60-40.
Combat cooli cooli la. Borom soow mi, borom suuf si, capot beeka tugg, promoteur numéro un ki nga xamante ni day jëf lu bari wax tuuti, ah, Fallou Ndiaye, di ko félicité waat bu baax a baax, parce que combat bi da nga yéegal niveau bi haut niveau. Tey moom xool di nga ko yéegal ci baar bi. Di ci bégg nag ki nga xamante ni mooy Baye Jidi Tarkinda, Baye Jidi Kolobaan sañse, suma xarit bi nga xamante ni yaa ma sañseel combat Jéen bébé Jéen ak Baye Mandione, ah, ñoom Mbappé mooy comment dire Cheikh Sey, ah, di ci béggee ki nga xamante ne mooy Amdi Moustapha, ñoom Bamba El Capo, di ci béggee ki nga xamante ne moom mooy Mor Diouf. Kenn ku nekk da nga jël combat bi def ko sa yëf, barki Seydina Mohamed. Groupe WhatsApp bi, mention spéciale à vous, kontaan nañ ci yéen. Marché yi, ah, buntu kër yi, waa Grand Dakar, waa Yëmbal, combat bi ñoom la àdduna ñëpp di waxtaanee. Kon loolu nag nekkul koo xam nekkul chance, mérite la. Fallou Ndiaye, kontaan nañ ci yow, parce que làmb da nga koy jox àq, te xale yi fi génne yépp yaa leen génne. Moo tax combat bi Yàlla xol lay faya. Dimanche dañ ko dëbb ba mu nooy ak numéro un. Bu ñu jógee foofu nag, fi ñuy jeexale mooy Baye Mandione. Dama seetaan interview am, j'ai les larmes aux yeux quoi, wallahi. Mu ne bàyyi na làmb, ne même bu daanoon Bébé Diène sax bàyyi na làmb. Mu nekk loo xamante ne waa làmb bañ ko déggee daf leen surprendre nag ñu baree bari bari. Baye Mandione bëri carrière am, mosoo koo dégg bu wax lu ñaaw, du wax lu ñaaw, benn jëw la ko ñëpp di jëwee, xolam moo rafet te nitu jàmm la. Kon li ma ko wax démb, nee naa ko bëre nga fi, wax dëgg Yàlla, mais en tout cas daal xam nga ni dina bëre ba bàyyi. Gars yi di ko ŋàññ. Mais wax dëgg Yàlla, Baye Mandione, ñëpp kontaan nañ ci yow, wallahi alazim. Sa yoon nag Yàlla doon yoonu jàmma, Yàlla teg sa njaboot gi loxo, Yàlla bàyyi la nga continuer bàyyam làmb, Baye Mandione.
Waaw, mais Fatma, xam nga, gis nga nit buy joxe dépense këram, di liggéey, di andi, di jox def këram, def ko damay bàyyi rek, am na fu mu ko teg. Te defe naa nag làmb ak ni mu mettee, teg ci ni mu neexee ci wàllum xaalis. Ñu su demee ba ne day bàyyi rek, defe naa ne am na foo toog na ci xoolaat xalaat. Mais man nag, comme li nga xamante ni Père Ousmane Diop wax na ko rek, foofu rek laay kii, parce que man démb man mi wax ak yow dem naa ba toog ki nga xamante ni mooy Baye Mandione, ne ko est-ce que doo wax ba ci biir génn ci, mu ne man lu ma wax lu nekk décidé naa ko def. Mais Père Ousmane Diop ma toog mu waxtaanaat ak moom, mu ne ma erreur bi mu def ak mooy teel a wax bi mu teel a wax, loolu rek mooy erreur, parce que nit bu nekk yaa moom sa xaaj bopp ci sa bopp, yaa moom sa xaaj, beneen xaaj bi nit ñee ko moom ci yow. Parce que am na ñoo xam te mën na laa ñaan te mënoo leen bañal. Foofu rek laa d'accord, dafa teel a wax, mais mënoon naa waxtaan ak ay mbokkam ba noppi balaa muy génne lii ci gémmiñam. Waaye loo ci mën a dégg mooy Baye Mandione, comme ni ma koy waxee rek, bëri na ak làmb, Parce que Baye Mandione bëre ak Papa Sow. Baye Mandione bëre ak Les 2. Baye Mandione bëre ak Baye Mandione kii Boy Niang.
Gris Bordeaux.
Bëre Gris Bordeaux, bëre ak Zos. Bëre King Kong, King Kong laa la wax.
Modou Lo. Ak Modou Lo.
Bëre ak Modou Lo, bëre ak Goro Sock. Bëre ki nga xamante ni kii mën naa ne doomam la. La bëreel. Kon defe naa ne Baye Mandione bëre naa ñëpp. Kenn amul loo xamante ne da nga koy reproché ak nu mu mën a daanoo bu daanoo ak lépp. Dañ koy jaajëfal rek te nag waa Caaro yi nañ ko gën a fonkaat, respecté ko, ndax nag luñ ci mën a wax ba wax ko ci mooy ndam lu ne andi na leen ko keroog diggam ak Modou Lo. Keroog defe naa ne Caaro yi gépp gënoon dañoo génn, ndax combat bi nekkoon na combat boo xam te nocturne la woon, mais nekk na combat boo xam te àdduna yëpp dañ ko doon bàyyi xel. Loolu ci mën a dégg mooy Baye Mandione, lépp loo xam te bëgg na ko ci làmb, yàlla na ko ay rakam andil, defal ko ko, te xam na moom nit ku baax la daal. Loo ci mën a wax ba wax ko ci.
Victorieux de Baye Mandione en 3 minutes 13 secondes. Bébé Diène signe le plus beau geste technique de la saison. Gis nañu Bébé Diène nag, wax dëgg yàlla, bëri na ak Baye Mandione. Prise bi nice na, ni mu démarré combat bi baax na ba pare, combat bi il est très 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 technique. Bébé Diène ak Baye Mandione.
Li ma ci gën a neex rek mooy, Fatma, gis nga ñoom ñaar jaay nañu bés bi. Waxantewul lu ñaaw, jëfantewul lu ñaaw. Biñ ñëwee ci biir géew bi, bëre nañu bëre bu neex ba amateur yi kontaan. Li ma ci gën a neex ba gën a neex moom mooy Baye Mandione day bëre ak doomam. Bébé Diène di bëre ak papaam. Mais amateur yi kontaan nañ te dóorante wuñ. Xam nga di bëre mag dafa am geste boo xamante nii war nooy bëre moom ba boo paree. Baye Mandione gis nañu paree geste yu wax yu kàddu yu rafet yi mu wax ki nga xamante mooy Bébé Diène, dépassé ko benn yoon. Loolu ma ci gën a neex. Mais Bébé Diène nag làmbam gën naa ubbeeku, Fatma. Loo ci mën a dégg mooy jër nañ ko gis mu ñëw diggante ak ki nga xamante nii mooy xale Géejawaay bi, Gàkku 2. Bëreeg moom bëre bu neex ba ñëw moom Baye Mandione confirmé. Waaye buntu làmbam tijjeeku na. Ñu ci bari nag, man benn combat maa ngi koy dégg fan yëpp ñu koy ruumandaat, Bébé Diène Garga 2. Gaa yi ba démb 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 maa ngi dégg promoteur yaa ngi woote wax.
Bébé Diène moo jël tamit, gis naa ko, am na promoteur tamit bu ko bëgg.
Ah mais Bébé Diène Garga 2, gaa yi sooy nañ ci de.
En tout cas ak lu mënti xew daal. Combat Ba pare làmb dàqul làmb sax.
Làmbam ubbeeku na.
Ba pare instant bi làmb xaalis. Li Tyson doon wax naan làmb business. Je pense que ni foofu lañ toll la.
Non, dégg nga, làmb ubbeeku na kay fi mu toll nii.
Aja Bébé Diène Adama, prise beeg ni mu léew toog, technique baag, tactique baag, lépp. Ah, boo leen bëggee découvrir lépp, da ngeen ñëw sur Kewel Info découvrir. Mais nag suñu làmb, waaw, gis ngeen. Aca loolu lañ leen indiloon ci li ngeen xamante ne moom mooy seen jàngat suñu làmb, jàngat làmb. Man ak Ouzin dañ koy bàyyi mu tàggoo, tàggoo bu dul tàqali ko. Ouzin, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen nuyu rek, di leen jaajëfalaat bu baax a baax comme ni ngeen yàggee di, parce que gis nañ fan yi abonné yi ni mu yéegee. Di leen ñaan ngeen gën a bës cloche bi, abonné yi gën a yokk, ndax defe naa ne bu gën a yokk suñu fierté lay nekk. Te lépp loo xamante ni liggéey nañ ko ci Kewel Info rek, da ngeen ciy jot à temps réel. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Kewel Info, wala boog ba suba incha Allah. Ñoo jukkil leen li gën a fës ci xibaaru suñu làmb, Fatma.
Bala maa jeexal nag, damay félicité ki nga xamante ne moom mooy Boy Plateau, di félicité Bou Siteu. Bou Siteu, maa ngi dégg naan da ngay bàyyi, yow làmb ni moo la bëgg. Yow le fait que ngay bëri rek, àdduna bi ñëppay kontaan, Ouzin, ndax Bou Siteu nekk na ko xamante ne phénomène la. Waaw, di la wax nag, dégg nañ sa wax, mais Bou Siteu, yow borom baax nga, mais Plateau wa defar gën a la defarwaat, ndax mbër nga. Kon li ma wax rek, gëm nga entraînement, mën nga fomi, mais nag di la wax le meilleur reste à venir. Ah, doomu aadama nit ki moom lépp loo bëgg rek danga ciy jox kii. Te wax dëgg yàlla, nit ku baax nga, nit ku bëgg nga. Di lay ñaanal rek mbébét bi nga am sa moment, yal na yàlla mottali lépp ci barke yonent bi. Ouzin, bala ñu tàgg tàgg bi du tàqali ko, Bou Siteu rek.
Waaw, non, xam nga comme li may wax, Bou Siteu du bu mettee rek nga daw. Parce que nag doon nga fi teg la ay victoire, affaire yi neexoon na, coow li bari woon na ci sa côté. Mais xam nga des fois boo teglee, Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni booy perte rek, des fois da ngay gis lu bari, da ngay gis ñi la daan jege di la daw. Ba ci presse bi sax ñi la daan woowee di la kalkal doo ko gis. Mais lépp rek da ngay gëmaat sa bopp, gën a takkaat sa ndigg, gën a takkaat jaaj yi, dem wutiwaat. Ndax defe naa ne fii say moroom ma fi nekk. Daanaka nag fan yi affaire yi teglantoon na, métti na. Mais gën a gëmaat sa bopp, gën a làqatuwaat, liggéey, wàññi tuuti communication bi. Defe naa ni boo ñëwaatee, Bou Siteu bañ daan gis mën nañ koo gisaat. Waaye Plateau tamit di ko encouragé, di ko wax ne nag bi mu jógee ci defet diggam ak ki nga xam te ne mooy Laurent ba léegi, gis nañu ñu ci bari dañ koy wax naan tuddul defet, defaru la tudd. Waaye bi mu defaroo ba dellusiwaat, gis nañu fi mu teg tànkam. Defe naa moom tamit làmb ubbeeku na ci côté am. Keroog bi mu daanee rek nee na ma kan laa war a jël, déene ma ko, ma ne ko noo xaar ba ci kanam, foofu dafa teel, ndam dafa neex. Waaye nag gën a liggéeyaat bu baax a baax. Defe naa ne gis nañu bëgg gi nga bëgg ak mbër yu mag yi nga xamante ne am nañu yéene topp sa gannaaw. Keroog gis nañu Ada Fass déplacé wu ñëw, ñu interrogé ko, mu noonu damaa andi mbër mu war na ne Ñi muy àndal wala bokk waa goxam gëm nañu ko. Di la wax ne nag nit moom bu ñuy déplacé wu ndax yow. Def naa da ngay gën a doubler d'effort. Yow, on se connaît.
Am na solo, mais di souhaiter un joyeux anniversaire à mon prince, sama doom, suma xarit, suma raq, muy papa doomu Lac de Guiers numéro 2 ak ma ay tax maman chérie Lac de Guiers 2. Ah papa, di la ñaanal Yàlla loo dund doyul, suma raq ji. Yàlla na Yàlla def mag mu am ñam ca barke yonent bi. Yow sa papa dafa baax, sa yaay dafa baax, kon donc dañ lay ñaanal rek, ah cat bañ la seexlu, nga bañ a nekk mbër nag. Mon bébé à moi, je t'adore, di la wax joyeux anniversaire encore une fois de la part de ta grande sœur adorée ou bien de ta petite maman. Ba tey mën naa nekk en tout cas mon fils adoré wala sama petit frère. Yow loo dund doyu. Beneen bi tamit mooy ki xam te ne moom mooy Siga. Siga neen na gannaaw ba mu defee anniversaire le 15 août, nee na ab ci man la ko commencé. Ah nee na mi ngi may sant man, di ma gërëm, gis na sama taxawaay, nee na kontaan na ci man trop. Beneen bi mooy nee na kontaan na ci waa axlu làmb Siga, waaye nee na kontaan na ci ki nga xamante ni mention spéciale à Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy madame Tine, soxnay Tapha Tine, mu nekk nag aawa bi jëkkëram. Waaw, ku baax. Nee na mi ngi gërëm ay mbokkam, ay rakkam, ay magam, ay sëram, képp koo xamante nii rek xaritu Siga nga. Siga nee na mi ngi lay remercier, remerciement bu am commencement mais amul fin, parce que nee na gis nga ni ngeen ko jàppee, gis nga ni ngeen ko bëggee. Ñi ko indil cadeau yëpp nag, nee na mi ngi leen di remercier, mais am na cadeau yoo xamante ni malheureusement da koo jotul. Sama chance la, man la koy jox, di jox gaay dig daje prochainement incha Allah. Siga John moo wax loolu.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñun ñu doo a dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy, suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul, kañ dem.
Dem waay.